Xam ne moom moo fi indi ñëpp. Waaw, dafa am ñoo xamante ni ay nit lañu, gis naa leen ci TikTok bi ñuy défendre Pape Cheikh Diallo. Dama ne leen kaawu Pape Cheikh Diallo bi, lu ma leen ci waxul man Adamo, keneen ku ci wax la ngay wax, da ngay wax lu la neex ak di wut fooy far ak di wut koy défendre, mais lu ma leen ci dindil virgule, te lu ma leen wax kenn du ko dindi. Wuy ma, lu ma leen wax ci kaa bi kenn du ko dindi. Pour ñiy seetal Pape Cheikh Diallo, dama bëgg ngeen ñëw fii déglu. Dama ne ñiy seetal Pape Cheikh Diallo yépp, dama bëgg ngeen ñëw ci live bi déglu Adamo Boss Day Negri, ma wax ngeen dégg. Te lépp lu ma leen di wax nag, lu leer naññ la. Lépp lu ma leen di wax dama am fu ma ko teg. Damay ñëw déjà. Damay ñëw déjà Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop fan la ñu commencé ak fan la ñu xamante. Pape Cheikh Diallo, gars yi, ndax sama connexion bi mi ngi baax? Bëgguma dara di dagg, ndax connexion bi dafa mel ne day dem di ñëw rek. Problème mu connexion laa am, wifi bi normalul, day dem di ñëw rek. Dama bëgg mu baax, gars yi xam leen ni dagg. Ndax mi ngi baax bala maa commencé? Ndax mi ngi baax? Bëgguma may am problème, nit ñi dañ may seetaan. Xoolal, demaan na ndey bi connexion waaye sa tët tët. Ok, Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo ak kii nga xamante si nii moom mooy Cheikh Diop. Ah, Pape Cheikh Diallo ak kii nga xam ne moom mooy Cheikh Diop, ñi ngi xamante ci benn groupe WhatsApp, groupe WhatsApp boo xamante si nii Pape dafa yàgg ci góor jigéen gi. Groupe WhatsApp boo xamante si nii, déglu leen ma bu baax, groupe WhatsApp boo xamante si nii, non, ndax sama connexion bi baax? Non, sama connexion bi mi ngi yàq live bi de. Sama connexion bi mi ngi yàq live bi de. Day ruus, bu ruusee ci man rek pour man du yow ñëw ci yéen. Baaxul quoi, dama bëgg mu baax parce que boo dee wax ay nit di la dégg, da nga war a wax lu leer. Dama bëgg connexion bi baax, ma décortiquer leen mbirum góor jigéen yi. Kaawu góor jigéen yi maa ko téye. Connexion bi laa bëgg mu normal. Bu jëree ma génn ci mbedd mi sax dinaa génn. Tey live bi faaw mu àgg, benn góor jigéen du ci man cott ndayam. Tàppate leen live bi, faaw mu katt ndayam àgg tey. Baax na, bu baaxul rek wax leen ma ko, ma arrêté. Bu dee baax na, mën naa commencé. Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop ñi ngi xamante ci benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boo xamante ni góor jigéen yi ñoo ci nekk, ay lesbiennes ak ay gambien, ñu tuddee ko tuxaaxaa. Déglu leen ma, ma wax leen ñi ma ràññee ca ñu nekk ci biir groupe bi. Mame Bassine Thiam la, Oumou Sow, Omzo Zozo, Pape Cheikh Diallo, Cheikh Diop, Ibou Fall bi nga xam ne ni mooy wooyee Mame Bassine Thiam naan ko yaay wala tanta. Ibou Fall góor jigéen bu mag bi ci la bokk, doomu Mame Bassine Thiam la. Am na ku ñuy wax Laxat mu nekk Italie, ci la bokk. May leen ma ma ñëw. Connexion bi ndax mi ngi baax? Ndax connexion baa ngi baax? Connexion bi ndax mi ngi baax? Ok, Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo ñi ngi xamante ci benn groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi xam nga nu muy demee? Facebook lan lay contacter, jël sa numéro, ñëw dugal la. Groupe WhatsApp bi xam nga kañ lañ ko créé? Groupe WhatsApp bi ñi ngi ko créé depuis 2016. Ay lesbiennes ñoo nekk ci biir ak i góor jigéen. Du ñëpp ay góor jigéen la, mais ay góor jigéen bari na fa. Am ay lesbiennes yu nekk ci biir, am ñi nga xamante si nii ñoom ñooy ay beneen xeet bi nekk ci biir. Gambien yi bari woon nañ fa ak waa Sweden. Ñi ma ràññee nag laa leen di wax. Mame Bassine Thiam ci biir groupe bi la nekkoon, Oumou Sow ci biir groupe bi la nekkoon, Pape Cheikh Diallo ci biir groupe bi la nekkoon, ku ñuy wax Laxaat Ci biir groupe bi la nekkoon. Ibou Fall miy woowee ba maam Bassine Thiam naan ko yaay sama yaay, di ko estet fu mu toll, ci biir groupe bi la nekkoon. 2016 la ñu créé groupe bi. Tuxaaxaa la groupe bi dugg, après ñu sensé tur bi. Dinaa leen wan nag, may leen ma, man lu may wax preuve la, lu may wax preuve la. Fii kenn du fi défendre góor jigéen te tey ko. Lu may wax preuve la. Kii mooy Ibou Fall, doomu Mame Bassine Thiam ji moo nekk nii. Kii mooy Ibou, léegi mi ngi Allemagne, Allemagne la nekk, xawma France. Kii depuis 2016 ñu bokk groupe. Kii nii, kii yokku na li tax Pape Cheikh gën a xamante ak kii mooy di Cheikh Diop, te kii doom la ci Mame Bassine Thiam. Maa vocal Mame Bassine, man Adama Boss Negri, déglu leen.
Adamo, si loolu yaa ngi si jàmm? Naka moom, ça va bien? Kii waa Ibou Fall la bu Espagne.
Waaw.
Lan moo xew?
Jeex na. Maa ko yónnee ne ko ndax xam nga kii, ndax damaa yore information groupe bi. Mame Bassine laay waxal nii sànq ba tey. Man lépp lu ma leen wax du deñ. Toog leen déglu ma rek, toog leen déglu ma rek, yéen déglu leen ma rek. Nee naa leen information, information du ma teg ay vocalu Mame Bassine yëpp nag ndax jaru ko, mais information man Adama maa ci toog. Partagé leen ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen déglu ma. Connexion bi na baax, ngeen déglu ma. Tapote leen ngeen déglu ma. Non mais connexion bi, connexion bi, connexion bi, connexion bi, connexion bi, connexion bi. Eh man kaa bi bu jaree ma wàcc suuf damay wàcc de, même bu ma nekkee ci lëndëm gi dinaa ko defan. Benn góor jigéen du ma tere live ak kuy défendre góor jigéen. Ibou Fall mii ma affiché doom la ci Mame Bassine Thiam, ci góor jigéen yi la bokk. Mame Bassine Thiam moom sama doom la koy woowee, moom mu koy woowee sama yaay. Ñoom ñi ngi woon ci groupe bi depuis 2016. Nee naa leen Oumou Sow ci biir groupe bi la nekkoon, Pape Cheikh Diallo ci biir groupe bi la nekkoon, Cheikh Diop ci biir groupe bi, Mame Bassine ci biir groupe bi ak ñeneen célébrité yoo xamante ni groupe boobu noonu 2016 la soso. Déglu leen ma bu baax, ay Gambien ñi ngi ci woon, Omzo Soso mi ngi woon ci groupe bi. Tuxaaxaa lañ ko tuddee woon, après tur bi ñu sensé ko. May leen ma ma ñëw. Léegi damay ñëwaat ci Pape Cheikh, comme wan naa leen kii. Waaw, Cheikh Diop moom rok su wane mooy Cheikh Diop. Baaba maa ngi live. Baaba moo nami su ma paree live bi rek woola borom Bordeaux, Baaba Sakho mu baax mi. Baaba Sakho mu baax mi maa ngi lay woo, maa ngi live. Waaw, kii mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop moo nekk nii, moom moo doon génn ak Pape Cheikh Diallo. Cheikh Diop a ngi nii. Léegi dama leen wan ñi ci bokkoon ci groupe bi. Kii ma leen di woon nii mooy faru Pape Cheikh Diallo bu bees bi, doomu Sayer Seck ji moo nekk nii. Moom it ci biir groupe bi la nekkoon. Groupe bi ñoom ñëpp ci nekkoon. Léegi dama leen di expliquer kaawu Pape Cheikh Diallo. Naa ñëw ci Sayer Diop, naa ñëw ci doom ji, maanaam doomu Sayer Diop ji dinaa ci ñëw, bi nga xam ne moom moom jàmbaar këram. Dinaa leen wax lan moo tax kenn mënta setal Pape Cheikh. Toog leen ngeen déglu ma rek. Léegi dama leen di nettali. Non, man maa mën a kaa man réew mi ku koy jaay ne moo ko téye wala muy téye ne moo yor information yu baax yi, damay ree. Nee naa leen man dama leen di bàyyi ngeen di tere tere, mais man ci li ma toog bu ma wootee Sénégal ñëw, ndax xam na ne du ma naafiq. Man du ma wut ku may défendre. Man du ma naafiq, man du ma naafiq. Su ma wootee gars yi dañuy ñëw far force, ndax xam na ne man du ma waxantu. Lépp ci ay preuve la, lépp ci ay preuve laa koy teg. Yéen xam ngeen ma. Waaw. Li tax Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo setal, déglu leen ma wax leen. Rox sama xarit bu baax bi.
Rox sama waa ji, gis naa la nga def vidéo, def sa live, toog nga ne da ngay demander Pape Cheikh, da ngay demander Cheikh Fall, Cheikh Fall fu mu nekk. Information yi mu génnee nag moom Rox, information yu leer naññ la. Dama ne dama bëgg ngeen déglu ma de. Ki mu dugal Cheikh Diop la, moom laa fi wane léegi. Mais kaay ma wax leen, Rox ku jege Pape Cheikh Diallo mën na doon kenn ci ñoom, ku ko jege, ku sës ci Pape Cheikh, koo xamante ni ku bëgg sa Pape Cheikh la, ndax Rox daa bëgg Pape Cheikh, moo jël information yi jox ko Rox. Maanaam loolu xaw ma lu mu ci jublu, da cee jublu pour défendre Pape Cheikh, xaw ma lu mu ci jublu moo ci xam. Mais ku jege Pape Cheikh Diallo, ku ko jege, ku ko jege mën na doon keneen, du ma tudd tur, moo jël information yi jox ko ki nga xam ne moom mooy Rox pour ñu focus ci Cheikh Pape, ñu focus ci Cheikh Diop, fàtte ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Mais loolu du ci dal, du ci dal. Kenn mënta senal Pape Cheikh. Déglu leen ma nag ma wax leen waaw. Connexion bi na baax, connexion bi mu baax na, na connexion bi baax. Léegi diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop moom laan di expliquer. Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo depuis 2019, moom Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la am problème ak kii di Cheikh Diop. Pape Cheikh Diallo ci boppam moo dem porter plainte Cheikh Diop. Déglu leen ma de, parce que Cheikh Diop dafa yaroon ay taatu Pape Cheikh Diallo di ko santaas, ba jël ay taatu, xottu taatu Pape Cheikh Diallo yónnee ko ci membre yi nga xam ne danoo jege Pape Cheikh. Connexion bi baaxal ngir Yàlla, mën naa cee katt sa ndey lii, parce que cas bi bakkan laa ci teg, li may wax daf ma leer. Connexion bi baaxal lii, mën naa cee rendi sa ndey, bu leen ma yeb waay, du ci yéen, ci connexion bi la. Pape Cheikh Diallo moo porte plainte Cheikh Diop depuis 2019, ndax nee na Cheikh da koy santaas, yor ay xottu taatam ne da koy publier. Ba Pape Cheikh porte plainte kii di Cheikh Diop, danoo dem jëli Cheikh Diop, convoqué ko, juge bi déglu ko. Moom Cheikh Diop ci kanamu enquêteurs yi mu ne Pape Cheikh Diallo sama gel la woon, man ak moom dañ doon génn, mu nekkoon sama gel devant les enquêteurs nag, déglu leen ma, sama gel la woon, man maa ko doon jël ay xottu taatam yónnee ko ay nit, parce que Pape Cheikh daf ma def lu ma metti. Ñu ne ko Cheikh lan la la Pape Cheikh jëf, moom Cheikh Diop mii? Mu ne Pape Cheikh daf ma trahir ak keneen ba pare wàll ma jàngoro bi di sida. 2019 la de, cas boobu 2019 justice dox na ko close. Léegi yéen sénégalais, yéen ñiy seetaan, war ngeen a xam ne cas boo xamante ni génn na depuis 2019, xanaa loolu cas ba justice war na ko régler ba mu jeex. Pape Cheikh mi ngi continuer woon di animation, Cheikh Diop mi ngi woon ci leneen ba am fi jabar. Xanaa cas boobu war na mën a wax ne close na. Dañuy waxtaan rek pour li ma leen di wax ne Rox moom la indiwaat, am na ko jaar ci ginnaaw pour jéem a défendre Pape Cheikh, mënut a sotti. Loolu laay ñëw rek. 2019 la woon, 2019 la woon, 2019 la woon ba tey lii ñu bees la, ñu ngi leen doog a jàpp. 2019 la woon porte plainte bi. 2019 la justice def liggéeyam ci diggante Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh continuer def ay animation, Cheikh Diop nekkaat ci leneen. Déglu leen ma bu baax de. Pape Cheikh mi ngi doon continuer 5 ans yëpp nekk ci ay activité am, Cheikh Diop continuer 5 ans yëpp nekk ci ay activité am. Léegi déglu leen ma. Rox, yow miy wax nag laay jox leçon bii. Dama la bëgg a leeralal ne Cheikh Diop bu dee góor jigéen la, nan ubbi data yaayam. Mais ni nga jëlee cas bi teg Cheikh Diop naan Cheikh Diop fu mu nekk danoo war a am ay jabar ba pare di ko wàll ay nit, yor na fi jabar am doom, mooy kan ku sida ba pare amee jabar. La ngay wax ci Cheikh Diop de, bu doon yow ku sincère nga, war nga koo mën a wax ci Pape Cheikh Diallo, ndax am na ay jabar am ay doom. Na nga affiché Cheikh Diop, concentré wu ci moom, fàtte Pape Cheikh. La nga fa wax lépp mënoon nga koo wax ci moom mii, ndax moom am na ay jabar, continuer di wàll sida bi ay jabaram ak i doomam ak ñu ko jege. C'est la même chose fii, amul ku di faral, ci dëgg la ni dox, dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek. Léegi Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop depuis 2019 la seen débat close, close, ñu tëj ko. Lii Débat bu bees la. Ba tey ma leeralal leen ne leen man Adama Boss Day Negri maa leen di leeralal, ma fàttali Rox bu fekkee da ngaa fàtte. Cheikh Diop yóbbuwul Pape Cheikh Diallo ci kaso bi. Pape Cheikh Diallo yeneen dossier ñoo ko dugal ci kaso bi. Toogal ma leeralal la yow mi may déglu. Tudd Père Robert, ñi ngi ko jàppee France. Mu nekk góor jigéen bu mag, di jël ay xale yu ndaw, ay ndongo daara, ay taalibe, di leen boole ak ay muskalaf ñuy séyanteeg ñoom tuun ak koy sans protect. Moom Père Robert da daan organiser ay soirée sali, jël ay xale yu ndaw dugal leen ci biir soirée bi, invité yu mag yi nga xam ne dañoo bëri xaalis nekk fa te ay góor jigéen, ñoom ñooy sàkku xale yooyu noonu ci biir soirée bi di leen tëddee. Ñu filmer loolu lépp denc ko. Père Robert. Père Robert ba ko tubaab yi jàppee France, def ay enquête, fekk ci moom 52 000 fichiers yoo xamante ni tourné ko ci ay clip mu nekk diggante Mali, diggante Maroc, diggante Sénégal, fu nekk ci àdduna bi. Police France dem fa sukkandiku ci loolu ba dem Sénégal. Ci la Pierre Robert wax ne moom Sénégal amoon na fa benn gel, amoon na fa benn jabar muy Ahmed Lo. Ñuy enquête ci Ahmed Lo ba trouvé kii nga xam ne moom mooy Modou Ñing. Déglu leen ma de, Modou Ñing. Modou Ñing moomu moom la ñu jàpp. Ba nu jàppee Modou Ñing, Modou Ñing wax ne moom da doon génn ak Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng, ñoom ñaar dañ doon génn. Ñu dem jëli Doudou Lamine Dieng teg. Doudou Lamine Dieng moomu ne moom Pape Cheikh Diallo ci boppam gelam la woon. Pape Cheikh daan juutu, man Doudou Lamine may dugal sama koy ak Djibril Dramé. Avant Pape Cheikh, Djibril Dramé leen di ko jàpp. Ñu jël Pape Cheikh indi enquêteurs yi, ci kanamu enquêteurs yi, déglu leen ma bu baax, ci kanamu enquêteurs yi, Pape Cheikh Diallo ñu ne ko Doudou Lamine Dieng li mu wax nii Pape noo ko gisee? Pape Cheikh ci kanamu enquêteurs yi mu ne man avoué naa, nangu naa ne góor jigéen laa, te kii di Doudou Lamine Dieng nekkoon nag man, ma avoué ko ndax sama volonté laa ko doon defee mbirum góor jigéen bi. Ñu ne ko Djiby Dramé, ndax lii ñu lay waxal dëgg la? Djiby Dramé noom ba moo nekkee xale ba tey danu may katt ci tuun, may puusi day di raam, ñu may puus, may judd ñu may puus. Ba ma nekkee xale ba tey mbirum góor jigéen dan ma daan yàgg ak caqataan di ma katt ci tuun, moo ma def góor jigéen. Ñoom ñaar ñépp ñu avoué. Cheikh Diop 2019 lañ ko porté plainte, wax naa la ko, Pape Cheikh ko porté. Li metti woon Cheikh Diop ba muy waaj a publier xottu taatu Pape Cheikh Diallo mooy Pape Cheikh da koo trahir ba pare da koo wàll feebar bii di sida moom Cheikh Diop. Maa ngi dégg na nga naan jabar ji wàll nag ko, lu tax mu am fi doom, am fi jabar. Non, sida mën nga feebar, feebar sida, ñu xam ne yow am nga sida, nga faju, jël médicament yi, médicament yi sauvé la, nga jël feebar bi denc ko ci sa organe yi, di sëy ko amul sida, nekk ak moom nu la neex, du am sida, doo ko wàll feebar, ci yow rek lay yem, mais moom du dem ci moom. Loolu du problème bi. Problème bi mooy Pape Cheikh mi ngeen bëgg a setal, ci lay ñëw. Léegi Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la porte plainte ki nga xamante si ni moom mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop ndax dafa trahir Cheikh Diop. Cheikh Diop nee na dafa meroon doon génne ay xottu taadam. Comprendre ngeen? Waaw. Léegi 2019 la débat ba close. Léegi police ba mu jëlee Pape Cheikh Diallo, jël ki nga xam ne moom mooy Djibril Dramé, dañ leen a defal ay test. Mbaa connexion bi mi ngi baax? Mbaa connexion baa ngi baax? Connexion baa ngi déconné. Dañ leen a defal ay test sida, moom Djiby Dramé defal ko kii mooy Pape Cheikh Diallo. Léegi ñoom ñaar ñu amee feebar bi di sida. Léegi nag réseau bi moom la nekk di coytu, yéen góor jigéen ñoo ci bokk, yéen góor jigéen ñoo ci bokk. Ba tey ma ne Saër Seck mi yore Jàmbaar Club, doom jën jàpp, doom jaa ngi nii. Xam ngeen kan moo ko jàppul? Pape Cheikh ak Djibril Dramé. Xanaa ñii góor jigéen kenn du leen ci génnee. Ñii Pape Cheikh moo wax, Djiby Dramé wax, ñuy jàpp ñeneen ñi. Ñi ay góor jigéen yu mag lan ci lan jàppee kii. Kii ban ko jàppee, xam nga lan la waxaat moom tamit? La même chose. Nee na Pape Cheikh sama gel la woon. Xanaa pa tuunu Pape Cheikh lay saf kuy défendre góor jigéen.
Xanaa Pape Cheikh tun gi saf na. Ku ñëw ne Pape Cheikh sama dama ko doon baraan. Nee na moom mii ak ñim nekkaloon dañ doon baraan Pape Cheikh. Xanaa kon Pape Cheikh moom tun gi saf na. Ñëpp la même chose. Ñëpp ku ñëw la même chose ngay wax. Pape Cheikh sama gel la woon, dama ko doon baraan. Ku ñëw danga naan Pape Cheikh sama gel la woon, dama ko doon baraan. Léegi kii moom mooy doomu Sayer Seck bi moom Jàmbaar Club, ñu jàpp ko ci mbirum góor jigéen. Ñett lan, am na benn tubaab. Xaaral ma won leen seen taat yi, te ñoom dañuy kuusu sax. Xaaral ma won leen seen taat yi, ngeen gis leen benn par benn, ñoom ñett ñëpp, ngeen xool góor jigéen ni mu saltee ak seen kuus yu xeeñ. Nu ma leen ko wanee, mën a wanee ba ngeen gis ko. Xaaral ma won leen taat yi laa leen bëgg a wan, ngeen xool góor jigéen yi.
Wax dama leen di bàyyee.
Parce que Seydina Muhammad, ndax dafa ma koo def. Li may wax nii expérience laa lay wax. Aws jaay ma ko rek. Ko yow Aws, bu ko sama mbégte, bu ko sama mbégte man.
Moo tax lii Mimi, est-ce que da ngeen ma mës a gis ma wane?
Ñu dem jëli leen. Benn affaire laa bëgg mu leer, muy réseau góor jigéen bii, ñi ci nekk ñëpp dañuy katt seen ndey ci kaso bi. Amul ku ñuy défendre. Sa waay Pape Cheikh Diallo moo moom tuunam, bu ko neexee juutu ñu koy katt di ko joxe ay kooy, mais loolu du suñu problème. Mooy feebaru sida bi nga xam ne Pape Cheikh ñoom indi nañ ko fi, di kattante seen biir, di xëy di ko wàll. Te ñett ñii ñu wàll nii, xam nga lan moo ci gën a garaaw? Groupe Pape Cheikh Diallo beeg ñii, xam nga lan moo gën a garaaw ci li ñuy def? Maanaam dañuy kattante seen biir, ay góor ak góor, di katt seen jabar yi, di am ay gel di leen katt, ñoom ñëpp ñu amee sida. Loolu la ne xeex. Ngeen gën naan da ngeen di défendre rek, da ngeen di wut fi ni far. Naa fekk baaxul. Tuunu Pape Cheikh Diallo bu ko neexee ubbi ko, jël télé bi dugal ko fi, mais sida bi dañ cee am wàll, parce que affaire de coma la, affaire de coma la. Kattante seen biir, puus ay day dalu leen, ñu jël sida bi di ko wàllante. Dafay katt ndeyam jeex, ñëpp la ñuy doxaan seen ndey ci kaso bi. Ñëpp la ñuy katt seen ndey ci biir kaso bi. Pape Cheikh Diallo, képp ku ñëw buñ ko dégloo, li muy njëkk a wax: Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh dama nekkaloon ak moom, Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh dañ doon génn ñun ñaar, Pape Cheikh dama ko doon baraan, Pape Cheikh dama doon baraan, Pape Cheikh dama taariyoon. Xanaa mën na ne góor jigéen yi Pape Cheikh Diallo fi gën a saf tuun. Moom lu muy def ci tuun gi, da koy nokkos wala da koy jumbo. Ku ñëw tuunu Pape Cheikh ngay waxtaane, ku ñëw tuunu Pape Cheikh ngay waxtaane, ngeen bëgg ko défendre. Pape Cheikh nangu na, avoué na, nee na moom góor jigéen la te amee na feebar bii di sida. Lan ngeen ci bëgg? Communication yi leer. Am nañu bokk ci nag ci góor jigéen yi, ci lesbiennes yi, di ma kii daf maa woo. Man ku fiy défendre góor jigéen damay ubbi sa lëfal ndey. Nday Jordan, Nday Jordan mii xam ngeen ko yéen ñëpp. Damaa woo Nday Jordan de, damaa woo ne ma: "Allo Adama, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne: "Man seetaan naa live Rox de, waaye Rox photo bi mu dugal du Cheikh Diop. Cheikh Diop ay mbokk ma ngi nii di ma woo, naa la yónnee am numéro." Ma xam ne damay jéem a teg dal pour la remer, ma noppi rek. Xoolal, ma toog ba mu yàgg de, Nday Jordan dugal ne ma: "Maa ngi dugal Khady Ndiaye." Ma ne ko: "Kuy Khady Ndiaye?" Mu dugal benn waay, waa ji di wax comme góor jigéen. Góor jigéen ñemewul ma de. Xoolal, waa ji naan: "Ah, du moom kay." Mais ma ne ko: "Yow lan? Yow yaay kan ak foo dëkk?" Nday Jordan mi moo gën a toj cott ndeyam ci lu Yàlla sàkk, di défendre Pape Cheikh Diallo. Ma gis ko muy live di ko défendre, di ma woo man, di ma lëre naan mi ngi may lijjanti ay photo. Nan déglu audio yi. Nday Jordan, déglu leen ma rek. Fii ku fiy défendre góor jigéen, déglu leen Nday Jordan, déglu leen, déglu leen Nday Jordan, déglu leen Nday Jordan, man ak moom.
Déglu leen man ak Ndeye Jordan, déglu leen ñu. Ndeye Jordan bu ma woo, Ndeye Jordan mi ngi may woo de, bu noo maa woo woo ba duma la teg ci live. Mi ngi nii di woote Ndeye Jordan, da ngay ni dof dof lu rek man ngeen fiy fekk. Ndeye Jordan ngi nii, xoolal mooy woote di Ndeye, gis ngeen, du ma ko jël, dama koy coupé, dama koy coupé, man ngeen fiy fekk, da ngeen di dof dof lu rek. Ma ne ko man ngeen fiy fekk, du ma la jël de. Bu dee da ngeen di doxaan seen ndey nekk Paris di dof doflu. Déglu leen.
Allo Ndeye.
Jot naa xaritu Cheikh Diop. Nee na mi ngi nii woo, ñu ngi jox ma photo bi.
Ndeye Jordan du ma la jël, bul sonal sa bopp. Ndeye man du ma la jël, du sonal sa bopp. Da ngay sonn rek, du ma la jël. Seetaan rek te toog, du ma la jël.
Allo Ndeye.
Jot naa xaritu Cheikh Diop. Nee na mi ngi nii woo, ñu ngi jox ma photo bi. Ci xaritam doomu ndeyam laa jot bi nekk Maroc, mooy ñi mu àndaloon ñi fi mu
Mais kon Rox moom photo bi mu dugal kon baaxul.
Non, xam naa photo ba, mais photo jabar ji laa soxla, photo jabar ji ñu ngi ma laaj, moom lañ ma lijjanti ne toog rek ñoom ak trois lañ def ni man ak ñoom ak benn lesbienne.
Non yow, non, damaa bëgg nga wax ma leer bala nga maa wan, parce que daa nga ba ma woowee da nga ma wax ne ma Rox ki li mu wax dëgg la, mais photo bi du moom.
Léegi nee na ma photo bi moom la, mais photo jabar ji laa ko laaj.
Dégg nga ay duulu Ndeye Jordan.
Waaw, kon yow kon say wax moom da ngay wax rek, parce que léegi nga ma woo ne ma Rox photo bi mu dugal di moom.
Moo ma ko wax de.
Photo bu baax bi.
Xaaral, xaaral, xaar moo tax, xaar ma capturé la ko ni ma ko yónnee, xaaral.
Non, non, yow lan nga ma wax laa wax wala waxoo ma ko, loolu kay laa wax.
Moom ma vocal ne ma du moom.
Waaw, dégg déglu rek.
Waaw, loolu buñ ci duggee day dugg ci erreur moom, Yàlla baax na ba laay fu ma.
Wa moo tax ma woo insisté woo la nag, nee na mi ngi indi photo jabar ji, léegi photo jabar ji nga soxla.
Soxlawuma photo jabar ji, numéro jabar ji, information yu leer. Yow sànq ba ma wooyee da nga ne ma Cheikh Diop li Rox wax dëgg la, génn na daw na, mais photo bi Rox dugal du Cheikh Diop. Ñu ngi may yónnee photo bu baax bi.
Xam nga la ma soxla, ma dugal la Khady Ndoye ci biir, ma dugal Khady Ndoye ci biir.
Déggal Khady Ndoye, te Khady Ndoye ab góor jigéen la. Déglu rek.
Nag xaaral, xaaral ma woo ko yow, xaaral ma woo ko moom dugal.
Déglu góor jigéen bi, déglu góor jigéen ba mu duggee ni mu tiite. Xaaral, déglu leen, déglu rek.
Allo.
Allo Ada.
Waaw, Ndeye Jordan, waaw.
Waaw, mi ngi nii nag, parce que xam nga waa ji dafa xàmmewu ko woon, parce que dafa kii, dafa changé, xam nga.
Moom la, mais xaaral, ñu ngi Jabar ji mu leer naññ.
Déglu, déglu góor jigéen bi. Déglu góor jigéen bi.
Ñu jox la rek.
Déglu rek ba ma ne ko yow la kat yow, déglul.
Allo.
Allo Ada.
Waaw, Ndeye Jordan, waaw.
Waaw, mi ngi nii nag, parce que xam nga waa ji dafa xàmmewu ko woon, parce que dafa kii, dafa changé, xam nga.
Moom la, mais xaaral, ñu ngi lijjanti photo jabar ji mu leer naññ ak fi mu dëkk yëpp. Ñu jox la rek.
Ok, mais kii ci ligne bi kan la?
Ndoye la.
Ndoye mooy kan?
Kii sama xarit la.
Ndoye mooy kan?
Ñu ngi koy lijjanti léegi, ñu ngi koy lijjanti.
Waaw, ok, yow Ndoye, foo dëkk yow?
Ah?
Foo dëkk yow?
Kan man ndax fu ma?
Foo dëkk?
Fu ma dëkk?
Ah.
Man Yoff.
Ah, Yoff nga dëkk.
Waaw.
Ah, ok.
Mais ñu ngi koy lijjanti, xoolal kooku mi ngi may message nii ci suuf sax.
Waaw, baax na yow. Mais yow Khady Ndoye nga wax, te kii di góor, kii kay du jigéen.
Kii ab góor jigéen la.
Waaw, Ndoye lañ koy wax parce que lébu la. Waaye nag Adamo lu ko jar.
Ok, léegi photo moom da Ndoye, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ndeye Jordan mi ba ma woowee sànq daf ma njëkk a wax ne ma photo bi Rox dugal du moom.
Non, dafa léegi dafa lenkaliku, moom la, moom la, mais am na kuy lijjanti léegi parce que xaritam la moom. Moom laa woo, mi ngi ba États-Unis, may ma tuuti rek.
Ok, numéro jabar ji.
Xam nga la moo tax ma leeral ko Adamo.
Waaw, non, numéro jabar ji laa soxla, xool ndax Cheikh Diop moom feebar boobu jabar ji am na ko comme ni ko Cheikh amee wala yooyu rek.
Waaw, loolu laa lay expliqué, loolu lay.
Léegi ba lii jàllee, damaa seetaan live Ndeye Jordan muy défendre Pape Cheikh Diallo, di ma woo di ma dugal ci ay erreur. Déglu li ma ko wax.
Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information? Maa ngi seetaan sa live ngay défendre Pape Cheikh Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information?
Non, non, du question loolu de.
Non, non, dama ne yow yaa ngi live di défendre Pape Cheikh Diallo, nan nga ma wooyee mën a wooyee man Adama di ma jox ay information?
Biñ koy fekk.
Xaaral, leerul de. Leerul, xaaral, xaaral.
Maa ngi seetaan sa live ngay défendre Pape Cheikh Diallo, noo ma mën a wooyee di ma jox ay information?
Non, non, du question loolu de.
Non, non, dama ne yow yaa ngi live di défendre Pape Cheikh Diallo, nan nga ma wooyee mën a wooyee man Adama di ma jox ay information?
Biñ koy fenal di ko tuumaal di jaxase carte gi naan lii moo lii.
Jaxasewul dara, Pape Cheikh Diallo lépp ñu ko jiiñ moom moo ko def. Ndeye Jordan, bàyyi di défendre ay góor jigéen.
Est-ce que waa c'est bon Adamo?
Lan ngay défendre ay góor jigéen di ma yónnee ay information? Gis naa la nga koy défendre.
Non, non, information yi ma la
Cheikh Diop jabaram laa soxla, xool ndax am na si dam déet.
Waaw, ñu ngi lay yónnee numéro.
Waaw kay, bàyyi di défendre ay góor jigéen.
Ok, c'est bon, c'est bon.
Waaw, dégg nga, dégg ngeen, dégg ngeen, kii mooy Ndey Jordan. Moo ma woo di ma njëkkantu naan ma Rox li mu dugal baaxul, c'est faux ak yooyu, te nekk day défendre Pape Cheikh Diallo, tamit défendre góor jigéen ñi, jël benn góor jigéen dugal ko ci appel bi. Ku fi défendre góor jigéen naa téegal sa ndey, ku mu mën a doon. Ku fi défendre góor jigéen dinaa daqaar sa ndey. Waaw, li ma leen wax ba wax leen ko daal mooy, li ma leen wax ba wax leen ko daal mooy Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo setal. Góor jigéen la, avoué na. Cheikh Diallo, ndax ñi ngi jàppalu ñeneen, maanaam Jibril Dramé ak Pape Cheikh Diallo ñi ngi jàppalu ñeneen. Tey bu nu jàppee doomu Sayer Gueye bii, ñoom ñoo tax, parce que ñoom ñoo wax ñu jàpp doomu Sayer Gueye bi nekk Jàmbar Club. Doomu Sayer Gueye ba mu ñëwee jàpp nañ ci kaat, du moom kese, kaat la ñu jàppandoo. Ba mu ñëwee moom daf ne moom it Pape Cheikh Diallo gelam la woon, ñoom ñaar di doon génn, mais moom nee na moom da doon maraan Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndaloon. Kon Pape Cheikh Diallo tun gi saf na. Ngeen bëgg a défendre góor jigéen, fu ngeen ko teg? Ak naan Cheikh Diop na génn wax, Cheikh Diop dafa daw, Cheikh Diop dafa gaan. Kenn défendre fi ndeyu Cheikh Diop, mais dama bëgg ngeen xam ne cas bi du Cheikh Diop, ndax kaawu Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo depuis 2019 la jeex. Mais lii di lu bees tàq mu génn, ñu jàpp Jibril Dramé, jàpp Pape Cheikh Diallo, muy lu bees tàq, dossier bu bees tàq nañ ci wax balaa si daagee law. Kenn du fi défendre ndeyu kenn. 2019, 2019 la. Justice defoon na liggéeyam mu jeex ci ñoom ñaar, mais lii di lu bees tàq. Ngeen naan Cheikh Diop fu mu nekk ak dossier bu bees tàq la ñuy waxtaane nii. Waaw, léegi damay dugal TikTok Galsen, dugal ki nga xam ne moom mooy Fernando, ñu waxtaanee ko, parce que ñooñu am nañ ci ay kàddu. Tig defal demande Fernando dugal ñiy xeex góor jigéen ñi rek. Waaw, xaaral ma xool tig ndax mi ngi en ligne mu dugg. Waaw, tig faaw mu dugg quoi. Gars yi tàppate leen écran bi ah. Tig defal demande bu dee yaa ngi may seetaan.
Non, dafa fees. Ah, dafa fees.
Daa fees. Defaral Rose ma invité la. Da ngay envoyé Rose. Mouhamed kontaan naa ma invité la. Ana Fernando?
Xam nga ko.
Woo ko, mais defal Rose ma invité la. Su ko defee TikTok dugg ak ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Dégg ma Pape Cheikh Diallo, Fernando indi ay révélation yu bees incha allah. Fi ma la woowee, bu ma woo ci numéro bii, bu ma woo ci numéro bii, woo ma ci beneen numéro bi. Waaw, tig ñëw na. Waaw, ok. Léegi sa waay dugal leen Fernando tamit. Fernando bu ngeen ko gisee. Acca tig, ñu ngi lay déglu ci révélation yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ànd xeex góor jigéen. Ñoo ngi leen di ziar.
Acca.
Bon.
Ligne baa ngi noonu.
Ñun li ñuy wax rek mooy lu journaliste yi bind ak lu xew actualité boo xam ne moom lañ may yaay ak lu gendarmerie génn. Dossier Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, yaakaar naa kenn mënu leen layal moom. Layal leen moom erreur la moom. Kenn mënu leen lay te kenn mënu leen setal. Parce que ñoom ñooy wax te gaa yi leen jëli. Tey ji jàpp nañ benn doomu Sayer Seck boo xam ne institut football Jàmbaar moom moo ko moom.
moo nekk nii.
Doom ji jàpp nañ ko, doom ji bañ ko jàppee gaa yi tamit déglu nañ ko. Moom nee na mbaraan la woon, mbaraan mooy mbaraan Pape Cheikh Diallo. Donc Pape Cheikh
gaa ngi ci kii la.
Képp ku ñu jàpp rek daf koy takkal soo xoolee. Danaan sama mbaraan la woon. Donc man nag gisuma lu tax ngeen bëgg def ay panel di défendre Pape Cheikh. Pape Cheikh mënu défendre boppam, su mënu ko défendre bu dee Yàlla dëgg la bëgg rek. D'accord, bëgg ngeen ko, mbëggeel la, mais défendre leen Djiby Dramé. Yeneen 14 personnes tax ngeen leen défendre? Da leen bay caaxaan naan ay gendarmerie, gendarmerie du caaxaan, police du caaxaan, amuñ sax temps boobu noonu.
Journaliste aussi dañuy dem wuti source bu leer, ñëw bind. Duñ tëb tëb rek bind bind Pape Cheikh te du dëgg, parce que Pape Cheikh mën na leen topp, tu vois. Donc bàyyi leen seen farfarloo bi, ñu waxtaan, wax dëgg ca la. Lii ñuy topp ni dafa garaaw, dafa nekk lu doy waar. Tey am nañ quatre cas yi ñëpp sida, quatre yëpp sida. Mais xooleen quatre yooyu, ñooñu ay góor lañ de. Ñaata nit lañ siq? Ñaata nit lañ siq? Mën ngeen ko compter depuis 2019 ba léegi, ñaata cas contact lañ am? Lii dafa nekk lu grave. Yi nga affaire bii nii, képp ku fi jéem a défendre, lu gën a grave mooy feebar bi. Loo bëgg nit ki, mais feebar noo mën a wàllee yor feebar du ko wàllaate. Nga ne nit dafa baax, mais kooku baaxul. Ñu tax dëgg ci la. Ku baax, ku baax doo wàllaate feebar, da ngay dem isolé, toog fële. Mais ñëw naan kii dafa feebar nga wàllaate, ñoom ñëpp la ñuy jàpp. Affaire du caax yi nga affaire amul Cheikh Diop, amul Koumba Ndiaye, amul Aw Diop, képp ku si tàq. Tey dégg ngeen ministre de la santé lu mu wax, ministre de la justice lu mu wax assemblée. Ñoom ñëpp amul kenn ku ñuy protéger. Képp ku si tàq di nga wuyu yoon. Nguur gi amul caaxaan. Pape Cheikh Diallo du politicien, bëggul nguur, bëggul dara, animateur la. Kon lan lañ am intérêt pour jàpp Pape Cheikh? Pour lan? Ban intérêt lañ am ak moom? Mais Djiby Dramé kanaa du artiste? C'est un artiste, non? Djiby Dramé, c'est un artiste, pourtant dañ koy jàpp, mu si kaso bi. Mais yéen daal, caga ji sew ji, comme ni ma koy waxee tout le temps rek, ñoom dañuy toog rek si panel yi, ku wax tax ñu naan waa da ngeen kon lan la ñuy contre Pape Cheikh? Kenn contre ko. Donc Capo, ma jox Fernando comme sama naataango bi ñëwoon.
Aca Fernando, ñëwal.
Asalaamaaleykum boss, maa ngi ziar, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant ak gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci mbirum góor jigéen yi. Waaw, mais Khady Ndoye tamit war nga koo lijjanti de. Khady Ndoye moom nii la mën a waxee. Waay waa Yoof, kañ la ñuy tuddee góor Khady Ndoye? Yéen waa Yoof.
Man kay day jot mi daf maa jaaxal quoi.
Non, waa Yoof, jug leen ngeen ñëw leeral Khady Ndoye, góor ak Khady Ndoye. Lii de waa Yoof moom, barki Yàlla, bu ngeen ko tëddee te bu ngeen tëddaalee lii Khady Ndoye ji, bu ngeen ko tëddaalee te leeralu leen ko, ñuqati leen Khady Ndoye, xawma fan la nekk ci Yoof, ngeen génn.
Allo, moom mën na Sidi Mbaxaan, mën na Sidi Mbaxaan, wuyu ma.
Sidi, di nga ñëw après, xaaral Fernando daaneel.
Mbaaxaan, xaaral ñu wax ci cere càq ji ba pare, defal nànk, wuy ma. Man li may wax mooy sànq dégg naa ngeen am ku ngeen di wax Cheikh Diop, parce que Cheikh Diop tamit, il est temps tamit waa Gambie, xaw ma fu ngeen nekk, jàpp leen ne benn góor jigéen bu nekk biir Sénégal buñ naan Cheikh Diop, nee nañ daw na dugg Gambie, dugal nañ photo bi nag. Man xawma ndax moom la am du moom, mais yéen waa Gambie, luqati leen Cheikh Diop ba xam fu mu ne, ngeen luqati ko, ñoddi ko ba mu ñëw, ngeen dugalaat ko biir Sénégal. Sidda bi moom, bu leen nangu mu dugg fa, ndax ba fa Yaya Jammeh di nekk, sidda nekku fa woon, góor jigéen ñi nekkuñu fa woon. Kon nag protéger leen seen réew ba sidda bi bu mu fa dugg fii ci Sénégal. Nga xam ne fi mu toll nii kenn xamul sa morom kan moo am sida, kenn xamul. Tig xamul ndax Fernando daa yor jàngoro ji, Fernando xamul ndax Tig daa yor jàngoro bi. Bu weesoo loolu, Ibrahima Mazib Seck tey ñi ngi ko jàppee, tey ñi ngi ko jàppee ca stade ba, fa lañ ko fekk muy seetaan football, ñu ne ko ñoqet kaay. Bañ ko yóbbee, gis nañ ne daa am doomu jàngoro bi. Maanaam mbir mi dafa dépassé mbirum ay affaire kii góor jigéen la, kële góor jigéen la. Mais mbir mi, révélation yi gën a garaaw mooy tey quatre personnes yi nga xam ne dañ jàpp, da cee am kenn koo xam ne dafa am feebaru sida. Te sida bi, ñoom ci boppam, ñoom ku ci enquêteurs yi téye dafay accepter ne moom dafa am jàngoroy sida, waaye dafa continuer di def rapport ak ñeneen. Loolu mooy cas bi. Gis nga cas bi, bu ko kenn jàppee naan affaire u ñii ay góor jigéen lañ, ñi nit ñi nekk fi naan non que bu leen tuumaal nit, non bu leen def déedéet. Ay gis nga test bii ñu naan VIH sida, képp koo xam ne docteur yi defal nañ la ko ba gis ko sa yaram bi, ñu demaat dem defaat beneen analyse, ñu gisaat ne confirmé ne analyse bi, jàppal ne da ngaa am jàngoroy sida. Waa léegi yow nit ki, yow nan ngay amee sida depuis 2021? Depuis 2021, ñii am ko depuis 2019, ngeen xam ne yéen ñii yéen a ngeeg jàngoro sida bi, malgré que même bu fekkee ne yéen a ngi jël ay calmant ak ay traitement yoo xam ne dina leen may, xaw ma ngeen dund ba ca kanam, mais ngeen jël sida bi dem di ko wàll yeneen doomu aadama yi. Pourquoi loolu? Fi mu toll nii Sénégal Laaj boo ne ko ndax jàngoro baa ngi sa yaramam déet, mu ne déedéet, xaaral ma dem defi analyse ba pare.
Rek soxor rek, soxor kese.
Parce que fi mu toll nii kenn xamul ko am jàngoro bee ku ko amul. Ay nit am ko, enquêteurs yi tiim leen, laaj leen lan ngeen yoree feebar bi, ñu ne yor nañ ko depuis 2019. Ñu ne ndax wàll ngeen ko ay nit? Kii naan wàll naa ko lu mat dizaine de personnes, kii naan wàll am naa ñu ma ko wàll, mais ñooñu ñu ko wàll, ñooñu la ñuy wër.
Vraiment.
Ñooñu lañ nekk di wër nii. Moo tax chaque jour ngeen di dégg ñu naan jàpp nañ kenn, jàpp nañ kii. Du gis ngeen am na benn lobby buñ jàpp diggante Mbàkke ak Touba. Ñooñu ñu jàppoon noonu am na ko ci am sida bi. Ñu ne déetawaay, ñu de ñu jàpp Mbuur Sali fañ jàpp tamit am na ko ci am sida. Léegi fi mu toll nii 10 góor jigéen ñun jàpp, nee nañ cinq yi am nañ sida wala six yi am nañ sida. Waa léegi yéen du ngeen jàpp seen gémmiñ gi, ngeen tëj ko, ngeen tiit, ngeen nekk fii nii ku nekk naan ay kii dafa baax ak kii nit ku baax la, kii nit ku sell la, kii nangam. Cheikh Diop nañ ko luqati. Doomi xaram, yow yaa ngi yor jàngoro ji ba pare, ñu ne déetawaay nga dem naan da ngay takk jabar. Looy doyee jabar? Yaa ngi yor feebaru sida, xam ne yow ay joxe tuun ak katt tuun moo la ko jox. Doo yem nga toog jàpp sa ñàmbur, wala nga dem katt tuun yi am sida, nga yéen ñaar bu ngeen kattantee yéen a xam. Nga dem jël ay nit yoo xam ne sa waay ay nit ñu sel set lañ, nga dem takk noonu di ceetal noonu ak sa oo boobu noonu. Ñu ne déetawaay nga dugg ne da ngay jouer série théâtre. Yow naka ngay joxee tuun ba pare, ñu ne déetawaay nga yore feebaru sida, ñu ne déetawaay nga ne yow da ngay dem, yow ne da ngay jouer théâtre, yaay ne da ngay yedde. Yow koo war a yedd ci àdduna? Doomi xaj ji nga doon, yaay mbaam. Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo moom c'est le pire des pires moom. Djiby Dara moom man du ma wax ay waxam ndax moom daa cuub tuun gi.
Non mais man xam nga lan moo ma jaaxal, Fernando, képp ku nu jàpp rek danaan da doon mbaraan Pape Cheikh, Pape Cheikh faram la woon, Pape Cheikh la doon dëgg. Man loolu jaaxal ma Fernando, ba loolu ma
Si loolu laa bëgg a ñëw, si loolu laa bëgg a ñëw. Xam nga Pape Cheikh tey buñ ko jàppoon tey ñu ne ah Pape Cheikh de dañoo fekk kuñ tëddal, kuñ tëddal, ah waaw moom de mbirum góor jigéen lañ koy toppee, tudd ñu mbirum sida, tudd ñu mbirum dara. Sénégalais yi dinañ mën a taxaw ku nekk seede daan ne ah man de Pape Cheikh lu baax laa ko xamee, ah nangam de laa ko xamee. Mais Pape Cheikh ku koy doxaan gelam, maanaam faram moom moo tudd turu Pape Cheikh. Ñu ànd ak far bi dem ba buntu kër Pape Cheikh, far bi woo Pape Cheikh, Pape Cheikh wàcc, ñu jàpp ko dugal ci oto bi yóbbu gendarmerie. Ba ñu yóbbee Pape Cheikh confirmé d'accord ne moom la moo joxe tuunam. Ñu ne déeta waaye Djiby Dramé ne kii di doxaan Pape Cheikh, man mii tamit
dégg ngeen bu baax, dégg ngeen li Fernando di wax. Moo tax kenn wërta taxaw. Fernando di nga daaneel de, ma ñëw. Kenn wërta taxaw fii di def live di wut koy défendre. Bu fekkee da ngaa ñëw di wax ci Cheikh Diop, li ngay wax ci Cheikh Diop naka wax ci Pape Cheikh Diallo, ndax ñaari góor jigéen ñu tepp seen lëfal ndey lan ñoo yem. Mais mënoon a Cheikh Diop am na jabar, am doom, takk doomu jàmmoor, nan ko lijjanti wàllu nit ñi sida. Mais Pape Cheikh la même chose, am na doom, yor ay jabar.
Pape Cheikh jàpp nañ ko ba pare, kooku amul.
Waaw kay, waaw moom Cheikh Diop nañ ko lijjanti tamit.
Cheikh Diop
Non mais damaa bëgg bu ñuy wax maanaam ñu maasale leen ñoom ñëpp, ndax ñoom ñëpp ay góor jigéen lañ, foofu laay waxee.
Waaw léegi.
Waaw, ñoom ñëpp ay góor jigéen.
Bàyyi ma ma continuer.
Ayca ñëwal.
Cheikh Diop fi ma nekk damay liggéey moo tax may yuuxu, déglu leen ma. Dama ne Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo dañoo ànd ak far bi koy bi nga xam ne moo koy juutal, mu dem ba ci buntu këram, mu woo Pape Cheikh, Pape Cheikh wàcc, gendarme yi ne ko coppet yóbbu. Bañ ko yóbbee, Djiby Dramé mu ñàkk jom bi moom nee na moom ak Pape Cheikh ñoo bokk far, malgré que moom am na jëkkër, marié na, mais moom ak Pape Cheikh ñoo bokk kii. Lii nag war naa tax jigéen ñi nag ngeen waaru, parce que bu ngeen demee ba góor jigéen ñi ñoom seen biir ñoom infidèle seen biir, loolu moo leen di wan ne ñun
Pour yéen ñi laajte Cheikh Diop mi ngi nii yéen.
Infidèle, ñoo gën a infidèle ñëpp.
Moom waaw, Cheikh Diop.
Loolu moom na leer.
Mooy si bokk ci théâtre wujju peccar Théâtre bi.
ay góor jigéen ñoom ñooy infidèle. Di jëlante ay far. Jàpp leen ne ñun góor ñi ñoo raw góor jigéen ñooñu ci infidèle. Mais Pape Cheikh ñooñu tudd ko, ñu ne déetawaay ñu tëj Pape Cheikh kaso, ñu toogaat ba jàppaat doomu Sayer Seck, Ibrahima Magic Seck, nga xam ne bii du première fois ñu koy tudd. Bu leen fàtte ne Ibrahima Magic Seck bokkoon na ci mbir ma amoon overdose ba, yéen a ngi koy fàttalu si jigéen jooju ca gaañu woon. Jàppoon nañ ko ndax moom daf ne woon moom moo livré woon ndaw si dorog. Waaye xam ngeen ne réewum Sénégal réew la moo xam ne ku mu am ndey la, ku mu amul ndey. Ñu fi ëpp doole ñooñu moom duñ tëdd kaso mukk. Ci noonu ci lañ ko bàyyi ci affaire boobu ba nii nag Moom lañ jàppaat. Te bu leen fàtte ne procureur bi dafa gis si lobby bii nga xam ne dañoo raxaale sida, daf cee gisaale ne am na ay traces drogue, am na si ñoo xam ne dañuy jël bu weex bi. Na ngeen jàpp ne enquête bi dafa bari. Enquête bi ñi ngi wër góor jigéen, ñi ngi wër ñi am feebaru jàngoroy sida, waaye ñi ngi wër tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy jël wàllum loolu ñuy jëfandikoo bu weex bi. Na ngeen xam loolu yéen ñëpp.
Fernando, boo ci xaalis.
Kon nag Tudd nañ la fële, waaye tamit tuddaat nañ la fii tamit ci dossier. Te nag ñeneen ñin war a jàppi, xamuñu ndax ñooñu dinañ tuddaat Pape Cheikh wala déet. Yàlla rek moo xam. Mais enquête baa ngi gën di suivre. Na ku nekk jàpp sa loxo, tee sa gémmiñ, naj ko, ndax xam naa ne moom bis bu jàppee ñeneen ñi ñuy jàpp, yuuxu dina jëpp fuñ ko foogeewul. Mbir mi moom fi mu toll nii, na ñëpp tiit, xam ne mbir mi cerveau la. Waa gendarmerie dañoo yor groupe WhatsApp, waa gendarmerie dañoo yor ay vidéo, ay góor yoo xam ne dañ doon tëddante, te ñooñu ñëpp ñu ngi leen di wër benn par benn. Te jàpp naa ne incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom dina muri doome xaraam yii yu bon yi ñu doon def. Yàlla dina leen muri, ndax 2026 bi at la moo xam ne atum mureeku la. Kuñ ci muri rek, jàppal ne loolu nga liggéey. Kon nag na ñëpp dem defi dépistage te xam ne réew mi foofu la toll. Ñu xaar ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay góor jigéen, joxe nañ seeni tuun, laqatu si nit ñi, yore feebaru sida di ko wàll nit ñi. Ñooñu ñëpp dinañ leen jàpp incha Allahu rabbi, parce que réew mi mënoo bon ba pare bëgg a yàqaale ñi nga xam ne dañoo baax. Mënoo nekk nit joxe sa tuun, nga doon góor sax ay xuur, yore cuucu, war a dem jëflante jeeg ji ak jigéen jeeg jonga maar ñeeg caga ju sew ji, nga war a def loolu, defoo ko, dem juutu sa tuun ba ñu wàll la sida, nga ñëw fii nii bëgg koo wàll ñeneen ñi nga xam ne dañoo set. Loolu kenn du ko fi nangu. Maa ngi jéggalu ci kàddu yu ñaaw yi nag. Wasalaamaaleykum.
Bisimilah sëñ Babacar, bravo, bravo, bravo Fernando. Képp kuy xeex góor jigéen daal, defal demande. Ñiy défendre góor jigéen ñu dal seen kaw. Sëñ Babacar, bala ngaa ñëw, mbaxaan mbaxaan sii dina ñëw.
Mais Adamo, Adama, maa ngi lay bëggee.
Déglu, waaw.
Mais Adama, daa am lu ma jaaxal quoi, dafa am lu ma yéem quoi. Pape Si kii, Pape Cheikh Diallo, fu mu doon wotoo, salon coiffure bu mu doon wotoo, ay artistes yu bari dañ fa doon wotoo.
Waaw, mais loolu dañ ko war a régler. Loolu kat affaire état la ak juge ñoo war a.
Pape Sidi Fall fa la doon wotoo, Saa Neex fa la doon wotoo, ay artistes yu bari fa la doon wotoo, te ñoom seen tondeuse dañ ca doon dagg. Ñoom ñëpp dañoo am ay picc kanam. Tondeuse fu la wotee da ngay da lay wàll. Ñoom ñëpp dañ lañ war a xooli. Ba pare góor jigéen fii Medina ba waagu ñaay fii dafa bari ay góor jigéen. Góor jigéen dañ lay doxaan léegi, da ngay dem ci mbedd sol sa yére, ñu lay dab, di la jéem a doxaan, di la jéem a gérer, ah di la. Adama, man góor jigéen woon na ma, tegal ma maletu xaalis. Maletu xaalis la ma tegal yu am ay euro, yu am ay dollar, ànd ak jabaram, ne ma daf may takk pour yóbbu ma États-Unis, ni ma naa la wutal passeport diplomate. Góor jigéen boobu ndaw la tudd, ndaw. Mus noo yóbbu këram, bëggoon maa violé, dama fóon xoj ma nii naa daf may macc. Damaa xeex, damaa mën a xeex, am xadar. Man surtout la jor laa, damay rayante. Jour boobu damaa rayante ndeyam ba génn ci kër gi, mais sinon waa ji dafa ma doon tëddee. Barke Seydina Mohamed, góor jigéen ñi dañ lay iri ba nga ñëw, ñi xeex ak yow pour katt la, dañ lay violé. Barke Seydina Mohamed, dañ lay iri ba nga ñëw, bëgg laa kat, dañ lay kat par la force. Dañoo am doole, jaral na leen lu ne. Dañu mel ne ay ween lañ jàkkaarloo, mel ne ay tuun lañ jàkkaarlool. Barke Seydina Mohamed, dañuy xabtalu. Góor jigéen dañoo feebar. Comme ni nga gisee jigéen, góor Yàlla ni muy gisee data xolam sedd, ñoom noonu la ñuy gisee góor di jëfoo, di koddal, mel ko jàkkaarloo jigéen di la bëgg a macc, di la fóon. Barki Seydina Mohamed, góor jigéen fii dañoo war a taal seen ndey, kat seen la fa ndey. Man bu ma jomaa joxoon loxo, joxoon paaka wala kii, góor jigéen ñi fa nekk yëpp mën naa rey seen ndey. Barki Seydina Mohamed, dañoo feebar. Billahi, feebar bu ga ak góor jigéen feebar bu garaaw la. Wër na rasulillahi, dañ lay violé, dañ lay violé, mel ni góor gu gis data. Barki dañuy lox, buñ la gisee dañuy lox, di koddal, di lox, doo leen xàmmee, dañuy pat pati, mel na gaynde gu gis yàpp. Billahi, góor jigéen ku ma iri dina la kat. Boo mënta xeex, amoo doole, dina la kat. Moo tax gars yi dañoo war a jug seen kaw. Buñ la iri di la kat, billahi wal kitaab bi, dañuy xeex. Billahi, lu garaaw laa lay wax nag, nañ ci jug nag. Lu leer la wax, man la Sidi Mbaxane.
Lu leer laa la wax, man li may wax nii xam naa ko bu baax a baax a baax.
Waay Sidi.
Adamo, man li may wax xam naa ko. Depuis 2006 ba léegi maa ngi dund loolu.
Mais Sidi, góor jigéen ba mu la wooyee du mu la def?
Non, xoolal Adamo, loolu faa ma jël la ci suuf, mënu ma ko wax ci suuf, mënu ma ko wax nii ci kaw quoi.
Non.
Mais xoolal seen signe, xam nga lan la seen signe?
Góor jigéen ñi.
Góor jigéen ma wax leen seen signe, lan mooy seen signe?
ATM boo bëggee yëg da ngay envoyé.
Nan la ñu xamante? Dama lay bëgg a wax góor jigéen nan la ñu xamante. Boo solee chemise nga ebbi ñaari bouton yi ci kaw, dañuy yaakaar ni góor jigéen nga. Moo tax ñu lay romb di la doxaan. Moo tax góor Yàlla bu solee chemise na bàyyi bouton yu muy tëjji. Ñoom seen signe la quoi, moo tax ñu lay ñëw di la doxaan. Man dama doon sol chemise takk ñaari seen ba ma gisoon damaa bëgg sama bopp, maa ngi léegi bàyyi faal laa. Léegi sama tuñ yi daal ñuul kukk, ma bàyyi sama bopp bi noonu. Mais man damaa meloon ko Abdou Kita Seck di toppandoo Abdou Kita, ay way neex ma bëgg ay way ay affaire yooyu. Mais ay doomi xaram lañu, dan lañu war a rey seen ndey ñoom ñëpp. Moo tax ma bàyyi aar. Man dama daan way, mais dama bëgg a bàyyi sax way yi, ndax chaque jour dañ lay jéem a doxaan pour katt la. Di dañoo ñëpp seen ndey waay.
Mais Cheikh, nga ne góor jigéen bu la invité nu muy demee, Cheikh?
Mais lan moo tax góor jigéen bëgg jàllaabe tamit? Loolu duñ ci wax.
Sidi nga ko Sidi.
Fernando.
Sidi.
Foofu dafa mel ni
Waaw.
Sidi, Sidi. Maaxaat.
Non, maa lay dégg, maa lay dégg, waxal, maa lay dégg.
Fernando mu ne lan moo tax góor jigéen ñi bëgg kii?
Waaw, salaamaaleykum. Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ah, Cartel kay li mu war a xeex mooy góor jigéen Gambie yi.
Waaw. Man kay dama doon nelaw, Gambie yi ñëpp a may woo, dawal dem si live Adama bi, dawal dem si live Adama bi. Lan moo xew xanaa?
Mu nga Gàmbi toog, Cheikh Diop.
Cheikh Diop dafa daw dugg Gambie.
Waaw, te daa sida.
Te dafa am sida.
Waaw, jëlal photo bi nga wër ko.
Mais
wër ko foofu, nga yónnee ko gars yi.
Mais
waa Gambie ñu wër ko ba gis ko, ne ko génnal suñu réew.
Non, Fernando, am na ñu ne nekkul Gambie, mi ngi Europe de.
Moom kay bu fekkee kay mu ngi Gambie, suba suba ma génne ko dëkk bi.
Waaw, am na ñu ne mi ngi Europe de.
Waaw, ah, léegi Ada, yow léegi yow yónnee ma netaal bi, man dinaa ko lijjanti guddi gii kay.
Waaw, naa la ko yónnee léegi.
Parce que Gambie yi yëpp ak may partagé live naa ma Cheikh Diop, Cheikh Diop, Cheikh Diop, Cheikh Diop.
Naa la ko yónnee, naa la ko yónnee.
Waaw, ok, amoon ragal, maa ngi koy xaar kon.
Léegi soo xoolal Cheikh Diop moom, loo toj cott ndeyam doyul, ndax ay góor jigéen ubbil seen dafa ndey ñun ñëpp.
Non, yow kay bul wax dara. Cheikh Diop kay dinaa ko lijjanti.
Mu dugal ci biir data yaayam.
Waaw, yow bul woore.
Bu leen may dara.
Problème. Ah, ila Gambie kay ku feebar dugg fa ñu génne la.
Mais kon yow Sidi, li bu ma la déggee, maanaam góor jigéen bu fekkee néewoo doole nii rek, da ngaa néew kattan, faaw ñu katt la.
Barki Seydina Mohamed, dañoo am, dañuy xam talu te góor jigéen yëpp a mën a xeex. Kaa ma xamal ne góor jigéen yëpp a mën a xeex, am caay-caay. Dañ lay siif tamit sa tubéy ji di la mat dañuy mais musuma gis lii. Barki Seydina Mohamed, dañoo ñàpp seen ndey, dañuy xabtalu. Billahi, man bu ma gisee lëf ni may kontaanee, ñoom bu ñu gisee góor gu ñu bëggee tëddee noonu la ñuy kontaanee. Da leen di jaral lu ne.
Dama jaaxal tuunu Pape Cheikh Diallo gi, da koo poobar wala da koo nokkos? Ndax ku ñëw danaan Pape Cheikh sama gel la woon, Pape Cheikh maa ko doon laal, Pape Cheikh da xanaa dafa safle tuunu
Mais vice la. Vice la bu ni non, dafa garaaw. Vice la, dafa am góor yu non, dafa man non non, dama man am na yoo xam ne su ma ko waxee sax damay bañ a dugal sama bopp. Barki Seydina Mohamed. Mais dafa am góor yoo xamante dañoo ibbi seen lëfal nday, genre Pape Cheikh Diallo yi. Mën nañ encaisser 10 góor par jour, 10 góor, parce que feebar la. Dañuy daanu comme jigéen ñi ni daanoo. Dañuy dem di bulli seen tuun gi, seen tuun gi, seen hémorroïde bi mën nañ ko fudd onk boobu seen hémorroïde bi yëpp génn. Billahi, góor jigéen day onk ba hémorroïde bi yëpp génn, mu raxas ko, mu ratt ko mel na ko.
Mais bala maa ñëw ci déglu tey bi, Dama leen di wax Pape Cheikh la mu waxoon.
dugalaat ko, loolu foofu fa la amee plaisir. Man li ma lay wax nii xam naa ko.
Ak tey la mu wax.
Man j'ai 40 ans, xam naa baax li ma lay wax.
Yow kay miin nga leen.
Façon film porno bu ne seetaan naa ko, xam naa li yëkkati porno yi, xam naa lépp. Man damay gëstu di xam li tax góor jigéen di bëgg di encaisser ay ñetti góor, ñeenti góor, juróomi góor par jour. Feebar la, dafa am loo xamante ni koy moo fa mën a yegg, te ay koy ngand sax, koy gudd jàpp-jàppaat la ñuy bëgg ñu leen encaisse. Jaral ñu may la 1 million, jaral ñu may la 3 millions.
Waaye
jaral ñu wutal la appartement lu ne.
Yow tamit loo si xam bëri na de.
Non, li ma ci xam bari na. Li ma ci xam bari na. Waaye man kenn musuma kat.
Kenn musu ko ni invité woon nañ ko pour katt ko, mais dalu ci.
Man dama lay wax Da billahi dalu ci de.
Ba mu la bëggee katt, yow noo réagir ak moom?
Non, moom dañ ko naroon katt moom mooy.
Waaw, xoolal waa ji dafa yoroon arme de. Barke Seydina Mohamed, boo mënta xeex amoo fit. Man bu ma gisee paako du ma daw.
Su ma gisee arme du ma daw, man noonu laa mel. Man du ma ragal. Man boo ma génn woon paaka tey ji ñuy xeex, tant que jamoo ma ko du ma daw.
Li ma jaaxal Mbaaxaan Sidi, waa góor jigéen ak ni mu nooyee ak ni mu nooyee ak yaramam ni muy demmoo, mais góor jigéen nan la mën a forcer góor Yàlla dëgg ba war
Eh yow xamoo li ngay wax, góor jigéen yëpp sewuñu. Am na góor jigéen yoo xam ne toll nañu tafaatin.
D'accord naa.
Am na góor jigéen yoo xam ne buñ la teewoo doo yëngu yow. Am na góor jigéen yi bari doole, am duñ def yëre daray jigéen, mais buñ la teewee doo yëngu. Barke Seydina Mohamed, ay góor jigéen yi bari doole nga naan lan, góor jigéen yëpp nooyu ñu de. Lu leer laa lay wax, xamoo li ngay wax yow. Ndaw boo ko gisee ma nga ponkal ceene.
Dem léegi ci sëñ Babacar. Sëñ Babacar, ñëwal ci révélation tey yi.
Waaw Fernando, maa leen di ziar. Ada, maa ngi ziar di bëggee ñëpp. Man dégg naa gaa yaa ngi tàmbalee wax de, coow li muy bëri bëri yëpp, dégg naa gaa yaa ngi tàmbalee wax. Li ma waxoon.
Ah, gaa yaa ngi tàmbal, ñi ngi tàmbalee wax parce que ñu ñu jàpp ñi ñu bees ñu jàpp leen ñuy ay góor jigéen, mooy taatu tubaab boobu ak ñooñu, ci ñoom la jógee, ci gaa yi la jógee, gaa yi tax ñu jàpp
Gis naa tubaab bi, tubaab baa nga mel ndang kurfañ, gis naa ko, ñeent nit lan te ñëpp dañoo kuusu, gis naa leen. Naa ko tubaab baa nga mel aada, gis naa tubaab bi doomu xaram jeeg gàttaay bi ma ngay mel ne ndang kurfañ, gis naa photo yi léegi. Problème bi mooy aada, il faut que ñu wax ji nga ñii bu nungul wax li may wax toujours rek, nañ dem wut biteex, togg biteex ba mu ñor, ñu sol ko seen taat yi, dinañ wax billaa wallaahi.
Rey moo ci dagan daal, góor jigéen rey, leer laa leen wax.
Ma ne
Góor jigéen boo leen jàpp, rey leen ndeyam.
Ku fi nungu xam nga tey jii góor jigéen
Xanaa xamoo Sénégal amatul wëteen ndax ñoom doome xaraam yi.
Nañ dégloonte benn par benn, ngeen tëj seen micro yi.
Waaw, Laaj bi bu baree kuy wax rek, xam nga nit ñi duñ comprendre li ñuy wax lan la, te li ñuy wax nii dafa am solo quoi. Affaire sida la ak mbirum borom ñaari tur yi ak affaire bu weex boobu.
Waaw, nan def benn par benn rek, ku wax day dem keneen ñëw, ku wax day dem keneen ñëw, benn par benn rek.
Digg bi nii nan tëj micro bi tamit dafa am retour. Xam nga problème bi mooy
Khadija Rasoul, tëjal sa micro bi.
Ñii dañoo war a wax, loolu moo nekk problème bi. Ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom ñëpp dañoo war a wax, nañu wax. Te beneen bi ci topp mooy aada kii papam centre formation bi ñu yor, dañoo war a dem ñu def foofu enquête, ndax wóorul, ndax attan naa dem foofu di gëm yoo xale yi ne da leen den yóbbu Europe, mën naa leen def nangam, sama baay moom lii, sama baay naa, ndax loolu dafa bëri Sénégal. Gaayen bi ñu mujjee jàpp aada ana mu tafal photom fii, ndax moom tey jii dañoo war a dem ci centre formation papam bi ñu xool ko. Néew ma na papam ci la wala nangam de, wante centre formation papam bi, waaw, merci beaucoup. Centre formation papam bi dañ faa war a dem, ndax ñii Sénégal dafa bëri ñoo xamante nii ni seen papa bu doonee benn homme d'affaires, ñoom dañuy dem ci loolu noonu di gëmloo xale yi ni leen ni man sama baay nangam ak nangam, mën naa laa defal lii nangam, di nag xale yi di leen tëddee pour bëgg leen a yóbbu Europe. Kon même centre formation papam bi dañ faa war a dem ñu def fa enquête. Police dafaa war a wàcc mu def enquête, wax ak nit ñi, jël xale yooyu testé leen, xale yi bépp bu fa nekk ci centre formation bi ñu testé la. Loolu mooy yoon, ndax ça veut dire que Sénégal bu fekkee tey jii ne sa papa dafa doon benn homme d'affaires wala dara, yow ci sa bopp mën ngaa bokk ci affaire bi. Néew ma nag bàyyam moo def dara, na leer live laay waxee. Moom mi ñu jàpp moom mii, nañ dem centre formation bi nga xam ne moom la bàyyam yoroon, ñu wàcc fa def fa enquête. Beneen bi ci topp mooy ñu dem ci daara yi, xale yu ndaw yi ay victime lañu, te sëriñu daara yu bëri dañuy tëddee xale yu ndaw yi. Sénégal nañ dem dugg ci daara yi, loolu buñ ko xeeb. Ñu bëree bëree bëri, xale yu bëri ay victime lañu, dañu nekk.
Déglu, mais bala maa ñëw ci déglu tey bi, dama leen di wax Pape Cheikh la mu waxoon ak tey la mu wax. Fi jàpp bi commencé lay commencé décortiquer benn par benn. Ku ni wax Doudou Lamine Dieng di banquier, moom la ñu jàpp. Doudou Lamine Dieng ba nu ko jàppee yóbbu ko ci kaso bi, testé ko mu am feebaru sida. Avant ñuy testé Doudou Lamine Dieng, benn boy la njëkk a jàpp. Yaa ngi dégg, boy bi 21 ans la am, moom moo déclaré sida bi. Ki am 21 ans nag di Cheikh Diop, moom moo njëkk a porte plainte kii di Pape Cheikh Diallo ndax da ko wàll sida. Mooy premier point. Te xale la. Doudou Lamine Dieng ba mu ñëwee daf ne moom dafa seqoon rapport sexuel ak Pape Cheikh Diallo, ndax ñoom ñaar dañ doon dund bëggeel, maanaam amour. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Mu doo yemu Doudou Lamine Dieng yemul foofu de, mu ne leen même Djiby Dramé mii di waykat seq naa ak moom ndax sama gel la woon, maanaam ñoom ñaar ñëpp samay gellan. Lii la ko waxe. Am na ñuy laaj naan Pape Cheikh moo doon katte wala dañ ko doon kat. Fii lay leeree, moom moo nekkoon jéeg bi, maanaam Pape Cheikh Diallo moo nekkoon gel bi.
Duudu mooy borom koy bu baax bi di leen ko roof. Maanaam Pape Cheikh day forete tun gi ba mu baax rek, juutu joxe day ñu ci buux. Djiby Dramé la même chose. Ki yoroon koy bu taxaw bi mooy Duudu Lamine. Pour mu leer, man samay décortication day leer. Duudooy katte, Pape Cheikh dañ koy katt. Léegi Duudu Lamine Dieng ba mu waxee loolu, ñu dem jëli Pape Cheikh Diallo andi. Ñu dem jëli Pape Cheikh Diallo andi. Ba nu jëli jee Pape Cheikh Diallo andi, daa di jëli Djiby Dramé andi. Léegi nag gars yi, Djiby Dramé ci boppam, Djiby Dramé ci boppam da doon génn ak benn waay. Génnuñu de, danoo mariage ñoom ñaar ci ay kayit. Waa ji mi ngi tëdd Moodu Ñing. Djiby Dramé dafa am jabar ba pare trompé jabar ji ak Moodu Ñing. Maanaam Moodu Ñing dafa takkoon kii di Djiby Dramé, mais Djiby Dramé nag en même temps dafa trompé Moodu Ñing mi ko takkoon ak Duudu Lamine Dieng. Ndax yéen a ngi may dégg? Maanaam Djiby Dramé dafa trompé ki nga xam ne moom mooy Moodu Ñing, da koo trompé ak ki nga xam ne moom mooy Duudu Lamine Dieng. Kon Duudu koy bi baax na. Déglu leen ma de. Djiby Dramé dafa sëyoon ak Moodu Ñing, ñoom ñaar dañoo sëyoon mariage comme góor jigéen ak góor jigéen, amoon seen kër, dëkkoon ensemble. Ñoom ñaar dañoo sëyoon. Léegi Djiby dafa trahir Moodu Ñing, dem nekk ki nga xam ne moom mooy Doudou Lamine Dieng. Léegi Doudou Lamine Dieng en même temps mu yoroon Pape Cheikh Diallo, ñoom ñaar ñëpp mu leen di katt, ñu bokkoon far. Lii mooy problème bi. Lu ma leen wax ci dossier bi kenn du ko dindi. Ñu bokkoon far ñoom ñaar. Léegi ba nu bokkee far ñoom ñaar, ñu jàpp leen. Duma leen jël de, duma leen jël de, li may décortiquer fii laa koy waxe. Ba nu jàppee ñoom ñaar, ñu jàpp leen, ci lañ defee test sida. Démb lañ ko def. Test sida bi daal di génn. Ba mu génnee, ñu ne kii di Djiby Dramé amee na feebar bi di sida, kii di Pape Cheikh Diallo amee na feebar bi di sida. Test yee ko génnee. Pape Cheikh ba ñu ko laajee ne ko: waa Pape, Doudou Lamine Dieng mi li mu wax, nan nga ko jàngate ak noo ko xalaate? Pape Cheikh daal di avouer ci kanamu tribunal, ci kanamu juge bi, ne Doudou Lamine Dieng li nga xamante si nii moom moo ko wax noonu la demee, parce que man Pape Cheikh Diallo, man maa avoué, man maa nangu ne man góor jigéen laa, ndax góor jigéen daf ma neex te daf maa yàgg a neex, ma yàgg bëgg yëfu góor jigéen. Moom Pape Cheikh mu nangu loolu ci kanamu promoteur. Ñu ne ko Djiby Dramé, li pa bu Doudou Lamine Dieng wax, noo ko jàngate? Mu ne man damaa judd ñu may katt ci tuun, ma màgg ñu may katt ci tuun, may raam ñu may katt ci tuun, su ma ségee ñu katt ma ci tuun, biberon dan may katt ci tuun, violation de tuun laa am ba mujjee doon góor jigéen. Léegi nag loolu ba may nekk xale ba tey moo nekk ci man, moom Djiby Dramé. Kon ñoom ñaar ñëpp avoué na ne ñoom ay góor jigéen lañu. Ñoom ñaar ñëpp nangu na premier jour yi ne ñoom ay góor jigéen lañu. Léegi li garaaw ci cas bi mooy Sénégal, ki war a animer koor gi, war a def quartier Sénégal général, naka la ñuy woore? Yow war a animer sa koor gi, dem di joxe sa tuun, kon ñi war a woor fu ñu jëm? Quartier général, jàngkat bu fa ñëwul santal Yàlla, ndax akasa mënoon na faa ñëw ñu jox ko ndox mu sedd mu naan. Sida bi toog asafurla sa mbuub noonu. Pape Malick Mbaye, xam nga danoo waane. Pape, na nga def comme Pape Malick rek. Diallo, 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 Pape Cheikh, ay Yàlla dimbali na leen. Sida gi dafa bëri. Yéen kay toog leen seen kër rek, ñu def ko quartier tuun, ma géré ko fii. Fi mu toll nii kay quartier général tëj na kay, nan sant Yàlla. Léegi ñoom ñaar avoué nan, ñoom ñaar. Ki may woode ay information lay joxe, ma jël ko. Léegi ban leen dégloo tey Tey ban leen yóbboo ñu déglu leen. Pape Cheikh avocat am dafa génn ne Pape Cheikh Diallo sama client li ñu koy toppee amul, li si di pidd nangam nangam, loolu du dëgg. Ma ne koy avocat, te ngaa réglé, te ngaa def sa liggéey rek, yow ak Adamo yem rek. Day toog Italie rek, ñu dox ko ab dossier, jox ko xaalis, ne ko commencé. Da ngay défendre sa client rek, mënoo toog rek nga réglé, défendre li ngay défendre te bàyyi duul yi. Avocat du duul, li ñuy wax ni dañoo leer. Ma ne ko monsieur l'avocat, réglé rek, yow défendre ngay liggéey rek. Mi ngi mel ne influenceur buñ fay Adama mun fay, jox ko diwi Maam Ndiaye Savon, jox ko ay cappuccino yi mama vulgaire, ne ko toogal di jaay. Ma toog naan salaamaaleykum gars yi, mama li muy jaay dafa baax, cappuccino yi moo ci man, xeesal Maam Ndiaye ci man. Dan may fay rek ma def sama liggéey. Tee ngaa réglé te da nga mën a wax lu dugg ci kii Sénégal yi, kii joxe tuun ba jël sida, test yi leer nañ, tuun gi évoluer, loolu dafa am loo ciy dul. Bu ma yeb waay, monsieur le ministre, monsieur l'avocat, bu ma yëngal waay. Léegi tey jii ban leen dégloo, Pape Cheikh da doon jéem a bañ ci lu ñu koy wax. Bu njëkk mu nangu woon, tey muy jéem a bañ, mais procureur ci lu ñu toog moo dëgër. Léegi nag ñu daal di leen di yóbbu mandat de dépôt, instruction. Te nag instruction nag gars yi, 6 mois ngay toog, 6 ñu doog a xool say dossier. Enquête bi day gudd, nii la enquête bi di toll nii. Pape Cheikh a ñàkk ca kaso ba nii nii. Pape Cheikh bu la yónnee woon photo fi mu toog nii, mook ndeelu Ndella Madior bi ñoo yem. Boo jëlee photo Ndella Madior teg Pape Cheikh Diallo, dóor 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 Djiby Dramé ci digg bi, vrai góor jigéen la ni doon. Tey kay nelu nan, instruction lañ leen yóbbu. Xam nga lan lay toppee Pape Cheikh? Joxe tuun ñu lay katt kattante bi ñu doon def seen ñaar. Loolu doyul de. Li gën a garaaw ci dossier bi ñu leen koy toppe mooy amee feebar bii di sida ba pare wàllu ko ay doomu aadama te xam ne am nañ ko. Léegi man dañuy waxtaan, am na ñu ma dégg ñuy wax naan Pape Cheikh dafa bon, dafa baax, nit ku yiw la, day bëggal nit ñi, xol bi dafa rafet, ah nitu nit ñi la. Mais man gaw ma ne Pape Cheikh nit ku baax la. Man sama jëmmi bopp damaa jàpp te ma Pape Cheikh moo gën a toj cottu ndeyam ci lu yaa sax. Laaj leen ma fan laa ko teg, ma wax leen ko. Xam ngeen fan laa ko teg? Parce que Pape Cheikh depuis 2017 la ko Cheikh Diop porte plainte ndax dafa yàq tuun gi, bàyyil ko sida. Moom Pape Cheikh xam na ne am na sida, mu takk Kia Aidara, déglu ma, wàllu ko sida. Kia xam nga ne bu defarwul day jël sida. Xam nga mu takk Kia Aidara, wàllu ko sida, ñu jël sida bi wàllante ko ci seen biir, wàllante ko seen biir ba nu mat 13. Kooku nit ku baax la. Képp ku am jàngoro bu bon boo xam ne kenn mënu koo faj di ko wàll ay doomu aadama, doo ko baax. Yéen baaxu Pape Cheikh Diallo fu ngeen ko gis? Damay laajte rek. Du nit ku baax sa waay. Ku am feebaru sida xam na ne yow am nga sida di ko wàllu ay nit, doo nit ku baax. Bàyyi leen ma, doo nit ku baax, kooku ku bon nga. Dañ waxante dëgg, doo nit ku baax. Liñ leen di toppee lii bokk na ci amee feebaru sida bi, xam ko, wàllu ko ay nit ñu bari. Léegi kii nga xamante si nii moom mooy Kia Aidara. Kia dafa am ku ma vocal tey, xam naa nag ci mbokkam yi la, duma teg vocal bi. Nee na naa ko dimbali. Nee na Kia incha Allahu rabbi moom dina dem defi test dépistage ndax wàllu ñu ko feebaram déet. Bu dee li ñuy wax dëgg la, ma ne ko nu mu gën a gaawee na def dépistage bi, bu ko defee test yi nga yónnee ma ko, ma mën a wax Sénégalais yi ne Kia sida na wala sidaawul. Lii laa wax tontu maire bi. Demal nga def test yi. Jabaru Djiby Dramé message naa ko, mi ngi nii, profil am bee ci nekk. Mama Sidi dafa ëmb ba diis, ndeysaan. Jabaru Djiby Dramé ji dafa ëmb ba diis, barke Serigne Babacar Sy. Jabaru Djiby Dramé ji daa ëmb ba ci nopp yi, biir baa nga rëy rëy, léegi mu wasin, billaahi. Te feebaru sida bi bu ko amee doom ji am ko fu jëm. Jabaru Djiby Dramé bii dafa ëmb ba diis, maa leen koy wax tey, daa ëmb ba diis moom mii ngeen di gis. Waaw, daa ëmb ba diis, daa ëmb ba diis. Léegi kii bu amee feebaru sida bi fu ñu jëm? Ah, fan la ñu jëm bu amee feebaru sida?
Kaa bi nag benn affaire laa ci am. Wuy ma, man duma taqal doomu aadama. Ku ma ci tudd ci nga bokk, ndax bakkan laa ci teg. Man maa la mën a setal, maa la mën a leeralal. Ku ñu taqal damay ñëw fii ma setal la. Ku ñu taqal te muy dëgg dama koy assumer. Soko no stress gis naa ko mu tudd Duudu fait des vidéos, ma teggi loolu parce que Duudu du góor jigéen. Duudu boo ko xamee xoolee da ngay xam ne ku contre góor jigéen la. Duudu boo ko xoolee ak kanamam bu sew googu mel ne si bu ma sow, ku bëgg jigéen la, maanaam lëf da koo neex. Duudu mu sa nekk góor jigéen, moo tax dama koo setal ci kaw live bi. Xam nga soo ko mënoon naax ma appuyer, ma ne ko déedéet, yaa ngi juum, ndax góor Duudu du góor jigéen. Non non, góor jigéen yi dañ leen a war a xam. Duudu du góor jigéen, jegewul góor jigéen, bokku ci. Ah, Duudu fait des vidéos du góor jigéen. Damay ñëw ci liste bi nag, gars yi, lu ma ci enregistré woon, liste góor jigéen des Sénégal ñi nga xamante ne amee nañu feebaru sida. Ah, xaw ma ndax amee nañu feebaru sida, mais yàgg nañ ci daal. Feebaru sida bi nag confirmé nañu ko léegi nag.
Ci daara yi ñu leen di tëddee, xaaj bi yépp doonuñ ay sëriñ jàngalekatu daara. Bu ñu xeeb daara yi, nañ ci dudd. Beneen bi ci topp mooy Pape Cheikh Diallo mii, ku koy défendre doomu xaraam nga ak koo manti doon. Képp kuy défendre Pape Cheikh Diallo, yow doomi xaj nga. Làq doom dóor doom amul fenn. Ku góor jigéen ñi invité fii pour fay la xaalis pour nga défendre Pape Cheikh Diallo, yow doomu xaj nga. Am na ku ma ciy gis, xawma kooku noonu ñu naan rafet jikko, xawma ku jigéen kooku moo gën a nekk naa féq. Pape Cheikh Diallo amuloo gàcce, sa ndey ku liggéey la. Fii kan la ndayam liggéeyul? Kan moo bëggul ndayam? Yow am muus muus dinaa waxoon naa koro, dinaa ko waxaat. Gis nga muus yu ndaw yii, muus yu ndaw yii, muus mu ndaw demal rek nga tàqali ko yaayam, nga xool ba xam du jooy. Demal nga fekk am muus mu ndaw muy nàmp ci yaayam rek, nga ne ko nga tàqali ko yaayam, nga jël muus mu ndaw mi nga sànni ko ba xam du jooy. Fii kan la fi yaayam gërëmul? Kan moo fi bëggul yaayam? Naankatu sàngara bi sax bu demee tëdd prison wala sàcckat bi sax yaayam du koy bëgg. Rafet jikko am na wax yoo xamante ni jërul défendre nit. Pape Cheikh Diallo, képp koy défendre nga doon jigéen di ko aimé di ko défendre, yàlla na nga jur doomi góor jigéen. Képp kuy défendre Pape Cheikh Diallo, sida bi yàlla na dugg seen kër. Bépp jigéen buy défendre Pape Cheikh Diallo, say doom yàlla na ñu nekk doomi góor jigéen. Yéen ñëpp ci commentaire yi bind leen amin. Yéen ñëpp, ndax gémmiñ gu am barke yàlla moo xam. Yéen ñëpp bind leen amin ci commentaire yi. Képp kuy défendre Pape Cheikh Diallo, yàlla na nga doon góor jigéen. Boo koy défendre, yàlla na nga jur doomi góor jigéen. Ay doomu xaraam lañu. Góor jigéen nan lañ koy défendre? Beneen bi ci topp mooy Pape Cheikh Diallo baaxul. Xam nga lu tax baaxul? Nit ki yow mënoon, yow da nga nekk góor, nit ñi bëgg la, yow nga dem di nga xamante ni ñoom ñoo la bëgg nga leen di wor. Wor gi mooy yow yaa ngi dem laalante ji ci taat ci mbedd mi ba pare di nëbbutu, yow nga gëmloo waa mbedd mi ni man dama leen a bëgg. Loolu wor da koo gën a mën a bon, ndax nit ki boo bëggee nit am na yenn yoo xamante ni ruus nga koo mën a bañ a jomba def. Te beneen bi ci topp mooy Djiby Dramé moom xanaa amul ay fans, wala Djiby Dramé moom fans malien la amoon wala fans bambara la am? Ndax man Pape Cheikh Diallo rek laa wax, Djiby Dramé gisuma kenn défendre ko, banquier bi gisuma kenn défendre ko. Lan moo tax kon ngeen di défendre Pape Cheikh Diallo? Ndax lan? Pape Cheikh Diallo dafa siiw.